برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci TuneIn rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير موجشة بان لحسن خير.
Nga xam ni réeram googee la deyaale, réere yonent bi ba far dee rek. Wal iyaasu billaahi taala, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa tekke ne kenn ku ne nuñ la tuddee da nga ciy séddu. Moom nag baatu fadlu bi nga xam ni moom la ko Sëñ Tuubaa tànnal mu bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy borom ngëneel. Nga Sëñ Tuubaa ne raamal waraane la fadlin musaina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Waaw, koo gis muy waaxu bañ ko ko gën rek, koo gis muy sonn bëgg a bokk ci ñi gën rek. Waaye yooyu yépp nag taxut a gën, sonn taxut a gën.
Baol Média FM.
Sonn teewul ñu gën la, ndax ngëneel Yàlla nee na moom maa ko yoral sama bopp, ci sama loxo bii la nekk. Zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Sëñ Tuubaa tànnal ko woowee tur ci tur yonent bi, Muhammadul Fadilu, borom ngëneel. Ngëneel nag du lu ñuy xool mbaa lu ñuy wàññi. Wolof sax nee na li nit di gëne moroomam buy sangu du ko summi. Ngëneel ci xol lay nekk, ngëneel ci biir lay nekk.
Baol Média FM.
Loolee Yàlla defal ko ko. Muy jëmm joo xam ne ji li ko Yàlla may ci yaatu, xol bu yaatu, dënn bu yaatu, xam-xam bu yaatu, baatin bu yaatu, léppam dafa yaatu, yërmande ju yaatu, mu yaatu ba ñëpp xaj ci moom, moom sëñ Fadilu, ni ko sëñ Tubaa ñaane. Waaw, ab lil yow ma taw saatan xataa uxiika li diinillaahi arkaana. Sëñ Tubaa dafa ñaanoon loolu, ñaan yaatu ba ñëpp xaj ci moom. Ndax boo yaatuwul doo mën a recycler.
Baol Média FM.
Waaw, ku yaatu rek, yaatu mooy tax ba lu baax xaj ci yow, lu bon xaj ci yow te du feeñ. Gis nga fi mu nekk nii, bu mu raxasu tuutee, bu ci ñaar ak ñett raxasoo rek mu daal di soppiku. Gis nga ab teen fi mu ne, bu cam xar mu dee duggee rek mu daal di yàqu, bu ca mbaam mu dee duggee. Waaye bu doon géej tey jii, xoolal lii dee nekk ci biir géej, te du tax du tee ndox mi laab, du tee mu man la mu man, teew mu am la mu amoon ci njariñ, nga xam dara mënu koo yàq, dara mënu koo sobeel.
Baol Média FM.
Loolu ci turam woowu la bokk. Muy ngëneel Yàlla def ko muy koo xam ne kii koo jaxasool mu feeñ ci moom, koo jaxasool soppi ko, koo jaxasool dimbali ko. Mu màggaale loolu ba mat a dal Alxuraan, Sëriñ Tuubaa dalal ko, jébbal ko sëñ Ndaam Abdourahmaan Lo, mu jàngal ko Alxuraan ba mokk. Dégg nga, mu teel a wattu Alxuraan, teel a jàng xam-xam ci bàyyi taxam boobu Seex Ibra Faati ak sama Mor Jaara, jàngal ko ba nga xam ni li may wax nañ sëñ Tuubaa moom
Baol Média FM.
loolu ko dal moom la defal njabootam gi, mu mosoo jaar ci jàmbur. Ndax waxtu jàng day waxtu woo xam ne wii ki lay jàngalee day jeexital ci yow. Waaw, moo tax ka la war a ka ko war a jàngal rek ko jàngal, ña ko war a yar rek ko war a yar, fa mu war a ne rek fa la war a ne. Nga xam ni day doon koo xam ni kii da ngaa war di jànge ci moom mu la jàngal, te lu mu def ci yow di lu baax, loo xool ci moom muy lu baax. Moo tax sëñ bi ni tawajjuhi li lazi yu'lil maqaama bila ijaalatin li jihaadi shaami wa siini. Jàng alquran ba mokkal ko man boo xam ne wii ràññi ko la, dégg ko.
Baol Média FM.
Maam Mor Jaara ko tooral alquran, tafsiral ko, fonk ko lool nag itam, mu xamoon ko fonk. Moo tax màggalu ren gi ñu delloowaat tuddewaat ko borom saam moom nga xam ni lu ñuy wane noo fonke sa waajur rek, sëñ Tuubaa wane na ko ci Maam Mor Jaara, way na ko, martial na ko, tudde na ko doom, tabaxal na ko jàkka. Mbàkke Bawol googee borom saam nekkoon itam fonk Maam Mor Jaara Sëñ Fallu dégg nga defoon fa marché keroog bañ koy ubbi mu dem fa tabax ko jàkk, wax ne waaw borom saam jàkk ji ku daan naa fi laa 100 rakk addiyee jàkk rek laa koy def.
Baol Média FM.
Wax ni dëkk bi ubbi te marché indiwu ma fi, ndax am naa ndaw yu fi indi, fonk borom dëkk bii rek. Daal di wax ne Mbàkke ak Tuubaa turu ko sant la, jëmm du mën a dem bàyyi aw santam, aw sant mënta dem te andu tur. Mais Tuubaa rek Mbàkke, Tuubaa tur bi Mbàkke sant bi rek. Maam Mor Jaara mii rek mooy suñu lépp.
Baol Média FM.
Fonk ko lool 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 lool. Fa la daa séenoo weeru koor, fa la daa Benn panub sareet tam fa la ko daa fekk Mbàkke Bawol. Te loolu da koo def ngir xam sëñ Tuubaa ak dégg ndigal sëñ Tuubaa mi digle woon ni borom saam ku ko mën a siyaare bis bu nekk dee ko def, ku ko mënul itam ay bis ku ne dee ko siyaar, mbaa weer wu ne bokk lu mu néew néew, ba ñëpp daa ko siyaare ji. Sëñ Fallou daa fa dem wut fa kër itam. Kon ren ji ñu tuddewaat ko màggal gi. Maam Mor Jaara moom bokk ci ña ko xamal te war koo xamal, jur ko ba mat a def lépp, xam ne la mu war a xam lépp, def itam li daan jariñe ci sëñ Touba muy jébbalu ak liggéey.
Baol Média FM.
Mu teel a jébbalu ci ndigal la sëñ Touba. Sëñ Touba xamal leen ni leen du ma bàyyi kenn nag, du ma màggi kenn, du ma nijaay kenn, alali Yàlla laa yor te Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, te alalam yaa yor. Te ku gis ni sëñ Touba séddalee ci dëkk bi ak maandu gim ci def, xam ne sëñ Touba rek a jub.
Baol Média FM.
Ndax kenn ku ne fay na la kemt laayal na sa gëm toll ci moom, sa pësteef toll ko ci moom, sa jëf toll ko ci moom, mu door laa defal nag loo lu la jomm nag ca loola. Mu wóor la ni lii moom moo la ko baaxee rek, ñëpp ci yam, te xàmmewu ci xejj ak seen nag. Ni sëñ Tuubaa doxale, xam gu yor gu mu yor alal Yàlla rek tax mu defe ko nii. Sëñ Fallu daal di fob njureel gën a kon gëm ko jur ci wàll yépp, jox ko ko, jaay ko ko.
Baol Média FM.
Muy waxin woo xam ne wii waxin wu yéeme la, wu yéeme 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 la, ndax loolu ña ko def ñëpp itam waxe wuñ ko noonu nga xam ni ni la ko waxe. Keroog ba mu raamee jébbalu ci sëñ Tuubaa ba noppi, daf koo daal di wax bi siqatil xitaab, mel na ku joor sëriñ bi, ne ko: yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan maa qaal maa xablu kaana murtaja, bi'tu bunuwati bil irada lakum li kay onsa bi xarqi aada, min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni, faltaqbaluha ya malaazu karama, laa ziltumu bayna albaraya alama, bi jaahi maqdumikum mufaddalu xayri al awaaxiri maan wal awalu, sala alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama.
Baol Média FM.
Daal di ci indi daal di alqailu inna al jawaaba li kitaabi, inna al jawaaba al kitaabi xaqan ka raddi salaam.
Baol Média FM.
Sëñ Fallou dafa xam sëñ Tuubaa, xam na ni sëñ Tuubaa demir yoo delloo ci yonent bi rek, dégg nga, ne mu daal di joor sëñ Tuubaa di ko: yaa ayyuha nafiisul murtaja, yow bi nga xam ne yaay sama urusu bakkan, yaay li ki ma gën a bëgg ci sama xol, yaay sama teeyu bakkan, yaay sama yaakaar itam. Xam nga loolu ñu woowee sëñ Tuubaa yaakaar yi jaam ñi, bokk sëñ Tuubaa tudd, sëñ Fallu tuddee yàgg na. Nga léegi nga sëñ Ahmadu Bamba yaakaar yi jaam ñi noonu ba ko sëñ Fallu wooyee ba mu jëbul la ko wooyee al murtaja.
Baol Média FM.
Yaa fatihan maa xablu kaana murtaja, yow mi nga xam ni buntu ya nga fekkoon Yàlla xombe ko yëpp, te muy bunti ngëneel, bunti tegg yi, bunti yu gaaw yi, poot yi fu ñu mën a jaar Yàlla ba yegg ci Yàlla am ngërëmam, buntu pooti suñu borom yëpp, bunti yërmandeem yi mu ubboon yëpp, yaa tax mu lañal ko, ubbi ko ngir ku bëgg kenn ku ne mu wutal la yoon wu gaawu la mën a yeggale ci Yàlla. Xoola sëriñ Lañ li ñu lay wax ni ku ne ak lam ko defal ba jariñu ci, ku ne lam ko defal ba yegg ci Yàlla.
Baol Média FM.
Loolu mooy yaa fatihan maa xablu kaana murtaja. Newu fi rek ni ku yorul sama werd wi doo am sama ngërëm, newu fi rek ni ku dul jullit sama jàkk ji doo am sama ngërëm, newu fi rek ni ku dul sama tool yi doo am sama ngërëm, newu fi ni ku jàngul sama xasida yi doo. Sëñ Tuubaa kenn ku ne nang ko mane, wutal na la loo man lu la mën a am la nga xam ni kenn ku nekk lam la def loo nga defal ko te mu nangu ko, ca la sa añ ne, ca la sa ajjana ne.
Baol Média FM.
Loolu mooy yaa fatihan maa xablu kaana murtaja. Loo ko defal rek am ci xabool. Te ki bay bañ gërëm ko, ki joxe kaamil bañ gërëm ko, ki joxe alal bañ gërëm ko, ki jaamu bañ gërëm ko, ngërëm li lenn la, la mu leen di jural lenn la, muy ak defaru rek ak àjjana. Sallaa fi ne boo gisoon sëti sëñ Aliou Diouf Lambaye yeeg, sëti sëñ Xiba Fall yeeg, sëti sëñ Mbacke Bousso yeeg, sëti sëñ Mat Diop Paxay, benn dong lañu, ñoo bokk nañu mel, ànd ak nag wuuteeg seen maam ya la ñu jëfoon rek. Loolu mooy yaa fatihan maa xablu kaana murtaja.
Baol Média FM.
Waaw, yow mi nga xam ne poot yépp yaa ko ubbi, bàyyiwoo fi rek wenn yoon rek wenn ngir ne ku jaarul ci biir doo yegg. Kenn ku ne ubbi nga ko fu mën a aw ba yegg si ci yow. Ne ko beextu bu nu wëttee bil iraada, jaay moom sa alal rek a ci gën, njureel gi nag moom Yàlla moo ko moom, ndax boo ko noon kuy sa waajur tey sëñ Tuubaa rek lay mën a tudd, ci moom la ko Yàlla jarale. Mu ne ko nag joxtu bu nu wëttee bil iraada, jaay naa la njureel gi, sama njureel gi bil iraada ci ak taalibe rek.
Baol Média FM.
Doon sa al murid al iradatu rek. Xoole sëñ Fallu li mu xamal gi mu xamal al farqu bayna al bunuwwati wal irada. Ndax yaara fi ne di mbokkum sëñ bi, di doomi sëñ bi, di taalibeb sëñ bi. Sëñ Fallu mënoon a am lépp, mënoon a jébbalu keroog doom di taalibe te gaar dañ jure lam toog bokk ci doom yi. Waaye me yor leen jaay ko ni ko nag bis ni ki tey jaay naa la njureel gi léegi. Li koy onsa bi xar aadama jënde koy xar baax. Nee na am te ko lu muy réccu ci àdduna mooy lool rek, bu yëgoon sax Du bëgg dara.
Baol Média FM.
Ni ko nag jaay naa la lii ma moom, jënd ko ci man, nga jox ma sama njëg. Min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum. Njëg gi nga ko jëndee ci man itam léegi ku jaay lëf la nga moom, la nga jaay moomatoo ko, waaye li nga ko jëndee yaa ko moom. Mu ne ko li nga ko jëndee nag léegi addiyaawaat naa la ko. Sëñ Fall dafa ñeme de. Loolu xam nga ku ñeme dëgg koy def. Yor loo bokk ak ñëpp.
Baol Média FM.
Ak doon doomi sëñ Tuubaa ni mu rëy, bokk ci sëñ Tuubaa ni mu rëy, xam ne dara rëyewu ni. Nga jaay ko jënde ko loo xam ne lii yaa ñëpp ku neex am ko. Ni ko bi léegi nag jaay naa li ma bokk ak ñii, njëg gi nga ko jëndee sax nag joxaat naa la ko nag léegi. Waaw. Ahdaytuha lakum bi xayri man ni faltaqbaluha, di ko yalwaa nag, di ko yalwaa nit ngir mu nangul ko addiye jooju. Ndax baatu karaman bi ci ginnaaw moo la faltaqbaluha yaa malaasu karaman rek, waaye nag ma sarax rek, nag ma nanga ko jënd rek ngir Yàlla ak sa baax gi rek, na nga ko jënd karaman. Waaw, ngir sa teew tedd nga rek. Laa ziltuma baynal baraaya alama, yow mi nga xam ni su fekkonte ni l'islam ab drapeau la, yaay biddiw ba ci nekk, biddiw ba ci kaw drapeau ba. Bi jaahi maqdimukumul mufaddalu xayril awaaxir maan wal awwal.
Baol Média FM.
Maa nga koy dagaan nag nga jënd sama bagage bi, njëg gi nga jëlaat ko hadiyaam te nangul ma ko, ma di la ko yelwaan ci daraja yi ki ngay liggéeyal muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al mufaddalu, ka Yàlla gënal, ka nga xam ne moo gën ñu ña jiitu ak ña mujj ak ña jiitu ñëpp. Dal di julli ci moom ni ko sëñ Tuubaa defee, nga xam te du yonent mukk te julli moom. Sala alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbi wa karama. Dal di ko ne nag kookee nga xam ne moo wax ne tontu bataaxal kat wara na ni delloob nuyoo, wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha. Alquran la, nuyoo mooy sunna, waaye delloob nuyoo farata la. Yonent bi salaa sallam ni nag tontu bataaxalit war na ni delloob nuyoo. Kon ma mel ni moom bëgg na jawaab léegi léegi, ndax sëñ Tuubaa loo tudd yonent bi rek dootu ko gàntu, xam nga ni. Waaw, man ko alxaayil li jawaabi inna al jawaaba lil kitaabi xaqan ka raddi salaama. Waaw, delloob nuyoo war na ni delloo Tontu war na ni delloob nuyoo.
Baol Média FM.
Sëñ Tuubaa daal di jël xalimaam, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala xayri kulli maqdumi, amma baadu fal jawaabu fi masalatayni. Mel ni ñaari yëf la ci soxla, tontu jawaab ji ak tontu ko ci jaayante gi. Waaw, mu ne ko falaa taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati ahyunin jazaan bima kaanu yamaluun. Loolu alxuraan la, ndax sëñ Tuubaa mujj na dootu wax mukk lu alxuraan. Mujj na itam bàyyi joxe loxo.
Baol Média FM.
Ci mujjam dootu wax mukk mukk lu alxuraan. Loo wax itam dalay wax alxuraan. Dégg nga li sëñ Mat Lamin wax, nee na bi ma joxee ngone soo xam ne si dafa naqaree yor lool te léej lool, bëgg ma jàngal ko, waaye ma dikk nag bëgg a diisoo ak ñoom moom ci ñu delloo ko ay waajuram, ndax daal yaakaaruma ni des na ci man kii. Nee na bi ma waxee ba noppi, sëñ bi ni ko daal di ko wax laaya ji ndeysaan, idfa billati hiya ahsan.
Baol Média FM.
Nee na may def istifham, jéem a xam lu ma sëñ bi bëgg a wax ci laaya jooju, ndax xam naa ne sëñ bi léegi dootu wax lu alxuraan rek. Loo ko mën a wax ci àdduna, bu dee looy sàkk, bu dee looy laaj, day seet masalam alxuraan moo war a doon sa jawaab rek. Mujj na itam bàyyi joxe loxo. Waaw, mujj na it alxuraan lay wirde. Loolu xasida gi nga ubbee raditu bil mawla taala la si rabba, sëñ Tuubaa wax na alxuraan ala si saara li saara wirda, am na fu mu ko wax foofu. Waaw.
Baol Média FM.
Wirdam alxuraan rek lay wirde. Waaw, alxuraan lay tontoo, bàyyi na joxe loxo itam. Loolu ci mu jëm. Sëñ bi daal di koy tontu ci laaya jooju ni ko nag bakkan munta xam mukk la ko Yàlla nëbb ci luy dalal xelam, faye ko ko jëf jëfi njëkk. Maanaam sa jëf ji nga def ak ma jur la ni mu toll, may sa baay ni mu toll, lim la mën a jural ci rëy ak màgg ak jogooral, Sëñ Tuubaa sama bàyyi ni mu toll. Nga am leneen loo gis lu ma la ne cër alal Yàlla laa yor. Tax nga jël loolu jaay ko.
Baol Média FM.
Ma war laa fay lu toll nii loo xam ne boo ko tegoon fee ñu xam ne keekat taalibe bu jaay njureelu baayam ñu ne ab société nga laaj sa wàll.
Dem def sa projet.
Def sa procès bopp, def sa yëfi bopp, sa privé bopp. La nga ca amit nga joxaate ko, joxaat ko addi ni ko nag faaw dinaa la bett. Nga xam ni li nga joxe li muy rëy rëy dinaa la jox lu ko gën a. Moo tax mu daan wax ni ndeysaan bi maa ngi dégg rek démb ci ab rajo bu wax ni mu naan ak ndongom bi nga xam ne moo jaayoon ak njureelam nag jënde ko taalibe bi.
Baol Média FM.
Nga xam ne loolu na mu ko waxee woon na la doon dëgg ci moom. Xam nga sëñ Tuubaa du ko ñuy fooxal.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa du kuy ragal kenn ginnaawam itam. Sëñ Tuubaa nun ñii nun mii nun Sàmba Sugum Gay si nun noo defee ni mën nañ koo nax. Waaye sëñ Tubaa du ko ñuy fooxal, sëñ Tubaa du ko ñuy nax, sëñ Tubaa du ko ñuy sàcc, du ko ñuy tafu. Sëñ Tubaa waxoon na sëñ Isaa ni ko ñetti barke rek a am.
Baol Média FM.
Barke bi nga sàcc ak barke bi nga àbb ak barke bi nga jënd. Li nga sàcc des na la dab nangu ko, li nga àbb saa yu neexee borom mu nangu ko, waaye li nga jënd rek a wóor. Sëñ Tubaa ko wax. Sëñ Fallu nag daal di jaayante njureel ga mu amoon, mu gën ci la mu am lépp booba, jënde ko lenn rek muy al iraadatu. Lañ ko ci waroon a fayee itam nga xam ne bu ko beroon fee mu war a rëy ni njureel, mu jëlaat ko jox ko sëñ Tubaa addiya. Sëñ Tubaa nag ni ko dooma gën a gore. Falaa taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun.
Baol Média FM.
Ni ko wa aleykum wa salaamu aleykum, maa ngi lay delloo kon sa nuyoo boobu, yasurrukum wa yanfa'ukum wa laa yadurukum abadan. Muy salaam gi ma la delloo taqale na la ak jàppandal ak njariñ, fegal na loolu aduna ak alaaxira. Xanaa loolu rek sax doyoon na, waaye loolu rek ci biir fay gi ko sëñ Tuubaa fayub nuyoo rek la ko booleeg yooyu. Waaw, muy jàppandal goo xam ne gii ak jafe dootu ca topp, ak njariñ loo xam ne lii lor dootu ca topp mukk tam. Waaw, loolee ba mu ko waxee itam nag waxu ko rek wacc.
Baol Média FM.
Mu xam ne nag dugg na ci lu rëy nag, ndax loo bokk ak ñu bari te mu rëy lool te baax lool te am njariñ lool, nga jaay ko, jaay ko ba noppi, jaay gi rek doy dansé, nga joxewaat ko nag. Mu xam ne kon fi ne jëf dong nga ko fi moo ko ci mën a jëlee ak bëgg. Mu soobu ngir moomu nag fas yéene nag lu fi nit mas a jëf ba am ko rek mu jëf lu na toll. Daldi xam ni amatul bàyyi nag, na ma ko daa waxee, waaw duma doom ju bëgg doonu bàyyam, duma
Baol Média FM.
Waaw, fas yéene futtiku rek nag ngërëmal sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa seetaan ko ca loola bu baax a baax a baax. La nga xam ne moom la man booba muy alxuraan te mu gën ci li sëñ Tuubaa li Yàlla wàcc ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa mu gënal sëñ Tuubaa lépp, mu fexe ba jot ci xolub sëñ Tuubaa. Moom magam ju baax yi ñu féetewoo di bind alxuraan, kaamil bu sotti ñu Yàlla def ko muy nit koo xam ne kii calligraphe la, mën a bind lool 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 lool.
Baol Média FM.
Gis nga sax loolu topp nañu bari ci fa tabarakallah. Sëñ Abul Baraka mi ko maa ngi waxtaan ak genn doomam parce que maanaam sëñ Abo kenn mënu koo bindal si ne bo léegi nga bind ko bataaxal mu di ko jàng sax nga defee ni leer gi fekk mbind mi lay xool ne kenn mënu koo bindal. Te loolu bari na ci dañu tabarakallah mën a bind mbind mu rafet, ndax bind tabon la mu mënoon a bind mbind mu baax, mbind mu wow, di fóore yoo xam di bindal sëñ Tuubaa ay kaamil yu baax a baax, di ko jox addiya, di ko jox mbayam, di ko way itam.
Baol Média FM.
Ndeysaan fu mu toll rek di way sëñ Tuubaa rek, way yoo xam ni boo ko dee jàng da ngay xam taalibeeg sëñ Tuubaa sëñ Fallu gi ni mu toll ak cofeel gi mu am ci sëñ Tuubaa rek. Waaw, ndeysaan naan yaa raiman misla cheikhi mahlan falasta taraahu. Ndeysaan de xoolal mu mel ni koo xam ne kii dafa défier jamono ci bayit woowu. Yaa raiman misla cheikhi, yow mi sàkk ku mel ni sëñ Tuubaa.
Baol Média FM.
Ni mahlan, bul rey sa bopp, bul sonal sa bopp, dalal, falasta taraahu, doo ko mas a gis. Ndeysaan waaw. Tabaarakallahu man fil anaami xawsan jalaahu. Shaayir bu mën a way ay wayam di jàpp ni waxam jàppandee, Yàlla defal ko mbokk ci umaraul kalaam yi nga xam ni ndeysaan xam nga inna min al bayaani la sha'ran. Yaaram yi dañoo wax ni éloquence c'est de la magie. Sëñ Fallu dafa mën a way sax ba ay waxam sax day ay way nga xam ni luzum ak jinaas daf ko taxoo dem buy wax ay wolof sax wolof yi day mel ni ay way, te dafa mën a way yaaram.
Baol Média FM.
Ndeysaan yaaram yi dañuy wax ni Buy waxi wolof sax, buy wax alxuraan, yaaram yi naan sëñ Fallu naar la, naar yi naan kii arab la. Ndeysaan, mu mën a way, mën a way, mën a way, mën a way, mën a way. Waaye nag itam lu mu mas a way sëñ Tuubaa rek, Yàlla fay na ko, way nañ ko ko. Sëñ Moussa Ka way na ko way rafet rafet rafet, mën naa am danañ ci ñëw ci kanam.
Baol Média FM.
Kon bu fekkee am nga yeneen laaj doo bëgg a laaj sëñ Saliou, ñu delloo la kàddu gi, ndeysaan.
Barakala, jërëjëf sëñ Bousra Samb. Mbokk yi, yaakaar naa ne déglu nañ lu bare bare ci waxtaan wi ak niveau bi nga xam ne moom la waxtaan wi am, te ki ni waxtaane am niveau bu toll noonu ci Yàlla, am ko ci sëñ Tuubaa. Yaa ngi ko doon wax léegi di wax ne bu fekkoon ne koo xamante ni dafa liggéey rek fayeeku rek, wala mën naa am loo xamante ni ak réew mi sax ni mu mel, nga xam ne àgg nañ ba ci jamono fi ñu toll noonu nga wax, ñu ngi tudd sëñ Tuubaa di tudd keneen, te la tax ñu koy tudd defagul lu toll ni li Alaaji Fallu Mbàkke def.
Baol Média FM.
Dëgg la.
Te teewut ni nga te teewut.
Loolu gimiñ la ci.
Waaw, ko gémmiñ la ci moom.
Doomi sëñ Tuubaa gimiñ ñoom daf leen jàpp ci seen jëf yi, ndax lu ci nit jëf rëy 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 rek, li Seex Ibra Jóob masa wax ne lanaa xaraa'iba fadli bi Cheikh Ahmad Bamba, nee na boo bëggee nëbb sa jëf dëgg-dëgg ba kenn du ko yéem, jëfeel fa sëñ Tuubaa mi nga xam ni waaw, ndax su ne loo doomi sëñ Tuubaa ju ne fi ne xool sëñ Saliou Mbacké mi, xoola sëñ Saliou ni mel rek. Waaye nag itam laa xarwa buñ ne doomi sëñ Tuubaa la. Waaw, nga xam ni moom. Waaye sëñ Saliou da ngay xool rek, bu doon keneen ku sant neneen, dëkk ci beneen dëkk, sanc daaraam yi ak toolam yi, li mu watloo ci alquran, li mu tarbiye ci yoonu Yàlla, li mu dundal suufu si Yàlla si, jëmmam ji ni mu mel, nga xam ne la Seex Ibra Faal waxoon ni doom waare wóorul, ku la gis waaroo wóor. Bu doon keneen ku nekk tey jii ca ginnaaw maatam ba xëy xëy rek Yàlla def mu mel nii, kon sëñ bi gimiñ daal di koy jàpp rek, ndax dañuy daal defee ni lu mel ni sëñ Tuubaa feeñ na fi barab, waaye mu nekk ci biir. Moo tax ñoom li sëñ Abdou Lahad wax boobu mooy koo xam ne kii la tax mu nangu laa jur, yaa ko wax, muy bëgg foo yaatu, foo jëfe jëf joo xam ne ji kenn du ko yéem, kenn du la gimiñ. Waaw, loolu la leen Yàlla musale ñoom doomi sëñ Tuubaa yi, ndax kenn du leen mën a, Yàlla du leen nattoo ñu leen dendaleeg.
Baol Média FM.
Waaw, ndax leneen loo fi dégg ñu ko tudd, dégg nga, buur nam nopp waaye jompuli bët, waaye fees bët feesum nopp, sëñ Tuubaa rek ko def. Waaw, sëñ Tuubaa buur bët, boo ko dee dégg sa nopp bi fees dell, boo ko xoolee mu fees sa bët, sëñ Tuubaa rek ka fi def loolu nag. Mën ngaa fee dégg lu jomp sa nopp bi, waaye fees sa nopp bi bu nga xool nga dem ba di ko dégg moo buur sa bët. Ña ko waroon a mel de mooy ñi nga xam ne dañu far feeñ ci ñoom, jaayanteeg ñoom, di ay njabootam, di jëfe fi moom rek.
Baol Média FM.
Waaw, naka noonu seexam yi itam noonu rek la.
Tubarkalla, jërëjëf. Loolu nga wax sax maa ngi la ci bëgg nettali benn xisa bu ma ci sëñ kii nettali, sëñ Saalam, sëñ Abdou Lahat ne ma sëñ Saaliwu jamono yi muy bay na dafa am jamono yoo xamante ni sëñ Abdou Lahat dafa wax ne ki nekkoon, yaakaar naa gouverneur la wala kenn ki nekkoon kees, mu ne ko dama bëgg sëñ Saaliwu ñu jox ko foofu aw jiw. Mu ne ko sëñ Saaliwu duñ ko mën a jox foofu ndax foofa ña fa dëkk ay xalifa, yeneen i xalifa nga te bu ma ko joxee comme bokkut ci raison boobu moom du ma ko jox, ne dem Jurbel wala kii.
Baol Média FM.
Sëñ Abdou Lahat ne ko yow da ngaa xamut yëroo histoire, ndax avant indépendance def nañ ci kayit yi ne sëñ Saliou mooy ki dàq bay ci région Kees, ci région boobu mooy ki fi dàq bay, ki fi ëpp lu mu fi bay. Ne ko boo demoon ci ñoom benn toolu sëñ Saliou, ñooñu ngay tudd xalifa yooyu, benn toolu sëñ Saliou moo ëpp seen tool yi am yëpp. Waaw, kon mooy li nga doon wax rek, ku ci beru woon wala dara, waaw, nangam.
Baol Média FM.
Waaye ñu ñaan Yàlla am fu yaatu fu mën a liggéey rek.
Dëgg la, te lépp delluwaat si
Mooy hablil yawma tawsi'atan hatta uqima li diinillahi arkaana. Xam nga loolu sëñ Tuubaa ko ñaan bu muy tàmbali liggéeyam bi, Yàlla may ma lu yaatu, lewu yaatu. Xoolal Yàlla yaatal ko ci léppam. Waaw, nga xam ne xoolal nii ba ci ñoom ñoo ñi sax, ak li ñuy gëmante gëmante, ak li ñuy bëggante bëggante, ak li kenn ku ne doon dara te mu wóor ñëpp ne ku ci ne dara la. Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Moutala, soxna Fadja ba ci soxna May, te kenn du ci àbb sa borom jikko, kenn du ci toppandoo sa morom.
Baol Média FM.
Ànd ak lu mu na mu toll lépp nga toll ko ni ba noppi de itam am nga loo war a def xaj na fi, am nga wàll goo war a liggéeyee xaj na ci kii nga feeñ fi moom rek, na nga mane rek xaj na fi rek. Sëñ Tuubaa rek moo yaatu nag, lewu yaatu yi mooy sëñ Tuubaa, nga xam ne loo man rek xaj na fi. Te kat ba nëgë ni si sax kenn ku ne yaa ngi def la nga man te mu xaj ci rek.
Ndeysaan, tam xaj te dal.
Waaw, kenn xamul lu sëñ Tuubaa doon rek.
Kenn xamu ko, kenn xamu ko.
Sëñ Tuubaa rek la kenn xamul lu mu doon.
Ginnaaw nag sëñ Bichra, bu ñu jógee foofu, ñu naan ñu ngi ci xaw a catal waxtaan wi, waaye ma bëgg ñu dugg dëgg-dëgg, ñu ngi ci sax, waaye ñu indiwaatal nu sëñ Fallu nag ci li nga waxoon léegi ci wàllu ni mu bëgg woon sëñ Tuubaa ak ni mu ko woy. Yaa ngi doon misaal sax ba ci woyam yi ni mu noppale nit ñi, ne leen képp koo xam ne da ngaa jàpp ne lu mel ni sëñ Tuubaa mii dafa bari wala Yàlla da ko bari le, déedéet, bul ci sonn. Sëñ Tuubaa Yàlla kenn rek la ci am, boo doon wërit doo mën a gis ku mel ni moom. Kon sagam da ngay sàkku aw yi wala ngay sàkku, ñëwal ci sëñ Tuubaa. Bëgg laa noppal rek, bëgg a noppal gëstukat yi.
Baol Média FM.
Boo xooloon tey ci yoonu sëñ bi, sëñ Mouhamadou Diop Lamine Dagana noppal na gëstukat yi ci sëñ bi. Boo bëggatee gëstu rek da ngay dem ci Irwaawu Nadim wala nga dem ci Minanul Baaxil Xadim. Loolu nag la sëñ kii sëñ Tuuba, sëñ Fallu defal ñiy gëstu ku mel ni sëñ Tuuba, mu ne leen déedéet, dootut amati. Kon loolu day noppal kiy jóg di gëstu ji, ñu ne ko lii mënut am, day daal di noppal, waaye mën naa am te mënta am day sonal. Léegi lan nga nu mën a indiwaatal ak it bëgg nañ ñu dikk ci baatu ikkamam yi mu daan wax ak yooyu nga wax ne Yàlla da ko nattoo woon ba mën a woy gi ikkam sax da ciy feeñ, buy waxtaan ak nit sax day daal di doon ikkam ak yooyu, te yooyu it soxla nañ ko lool lool. Ginnaaw bu ñu xamee jikkoom, xam bëgg sëñ Tuubaa, te loolu doy na sëkk ci roy ko nag ak njariñ li mu indil taalibe yi nag, nga xam ne taalibe yi kenn amatul sëñ Fàllu sago. Waaw.
Moom sëñ Saal dafa bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal, di sotti xasida, di ko bind, di ko mokkal fi kanamu sëñ Tuubaa, di bay di jox sëñ Tuubaa, luñ ko jox mu jàllale si. Sëñ Tuubaa nekkee njaarim ab diir, andi leen, yabal leen fii fi Tuubaa ak leen ci waa kër doomi sëñ Ibra Mbàkke Kajoor yi, ñu andi leen fii, mel ay sëñ Abdul Majid, ñu bare bare ci waa kër sëñ Ibra Mbàkke ak sëñ Masamba. Ñu sos fi sëñ sosal fi sëñ Tuubaa daaray kaamil. Waaye sëñ Tuubaa bëggum bëgg Tuubaa rek ak bañ gum bañ bu ëllëgee kenn doon ca dara tax mu ni génn leen sama dëkk ba, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daal di wuti foo ne. Ci la sëñ Fallu daal di sañ ci dëkk bii di Ndindi, Cheikh Moustapha sañ ci Usnul Maabin, sëñ Masamba sañ ci Daaru Karim. Ñu ne fa di liggéey, di siyaare ji, boole seen addiya ak seen mbay, ba am fekk sëñ Tuubaa 40 at yoo xam ni luy alal toog jox nañ ko sëñ Tuubaa, luy wax ju rafet wax nañ ko ko, lu dib kaamil bu rafet jox nañ ko sëñ Tuubaa. Nga xam ne loolu képp buñ ca yemoon, sëñ Tuubaa bàyyi ko fi ci 40 atam, seen 40 at.
Baol Média FM.
Nga xam ni xamoon nañu sëñ Tuubaa bu wër a wér a wér a wér a wér a wér. Kenn ku nekk ci ñoom it am ak sëñ Tuubaa diggaale boo xam ne bii ak bis yoo xam ne waxtu yoo xam ne ba sëñ Tuubaa dem bàyyi ko fi, ñu sax ca lam xamoon ca moom. Lambatuwul sëñ Tuubaa, jàngu ko fenn, sax ci ndigal la leen sëñ Tuubaa bàyyee woon. La ca jiitu mooy toppante te nangu dogalub Yàlla, mu jiital Seex Moustapha magam ju baax ji ànd ak moom 17 at. Musa doon dara lu kenn ci Kenn ci taalibe Seex Moustapha yi, bëgg ko lool, fonk ko lool.
Baol Média FM.
Ba Yàlla àtte Seex Moustapha bàyyi ko fi, mu xëy di sëñ Tuubaa ci jamono bu jafe jafe jafe, guerre yi fi jaar ak xew-xew yi fi jaar ak mag ñu baax ñi ñu ñàkk lépp, bari ay séquelles yu mu def ci réew mi, def ko ci nit ñi, bekkoor beeg. Te sëñ Modou Moustapha Mbacké doon jëmm ju gore joo xam ne ji fasul yéene bàyyi ci àdduna benn bis bu naqari, fas yéene lépp luy naqari na ko yóbbaale rakkam yu baax yi, ba lu mu fi bàyyi rek muy xéewal ak naataange.
Baol Média FM.
Le 13 juillet 1945 la fi bàyyi ko, bët set, deuxième guerre mondiale jeex, ay wi jeex, naataange daal di tàmbalee am. Sëñ Fallou toog xam ni bindeef yi sonn nañu, ruu yi sonn nañu, bekkoor nañu. Ña xamoon sëñ Touba ñi ngi tàmbalee wàññiku, mag ñaa ngi tàmbalee wàññiku, mag ñi jeex nañu daanaka booba.
Baol Média FM.
Baay mi bari wàññiku nañu booba, seex su bari dem nañu, taawi seex yee fi des booba. Mu ñaan nag Yàlla delloosul ko jamonoy sëñ Touba ja rek, Yàlla delloosul ko Touba ja ak Mbàkke Kajoor ja rek. Loolu rek la sëñ Fallu ñaan. Fas yéene mag nga fa nekkoon, kenn ku ci nekk mu jox la doole jópp doole sa baay ba. Taaw yi fi nekkoon yépp, jamono bi daal di neex, mbay neex, gooñu gerte boo ko buddee da nga ci lekk ba rek sànni la ca des. Mbayum gerte mii tabaarakallahu macha allah. Sëñ Fall daal di song jumaa ji, ñaan nag ñaanam yu baax yi nga xam ne ñaan na ko, jooytu fi kanamu sëñ Touba, te lu ci nekk da ko bind.
Baol Média FM.
Lewaayu sëñ Touba ci mu neexal jamono ji rek ba dongo yi mën koo liggéeyal. Sëñ Touba fekk ko ci. Nawet di daal di tàmbalee toftaloo, nit ñi nag tàmbalee noyyi nag, tàmbalee épanouir.
Lii ñuy wax, lii nga gis nii ñu def ko, mu sol ko nii, ci jamono sëñ Fallu Mbàkke la xew. Baadoola buur ak baadoola solub assorti. Loolu wax la wax ab ndobinu. Benn piis nga xotti Wut ca forog, sol ci njiit la mbub mu mag, ab xaftaan ba garam bu gañee seeni futi yéen mbubbam mu mag, dese forog ba mu toll ni mu mat sëkk mbubb, sol tubéy.
Baol Média FM.
Ñëpp da nga añeb ceeb, nga xam ne ceeb kër commande ak mbaa Ndar mbaa bourgeois yi ñoo ko daa am, mbaa seex su mag si. Dem ba ceeb baa doole yépp di lekk ceeb, dégg nga, xent café, dox tàmbalee xew. Yàlla sunu borom it daal di def ñaanam yu baax yi sëñ Tuubaa daa ñaan.
Baol Média FM.
Yàlla di ko tàmbalee wane nag ci jamono Seex sëñ Fallu Mbàkke nag. Nguuru nit ñeex ñi tàmbalee daanu, nit ñu tàmbali nag di accéder à la députation, di doon ay député, nekk ci parlement yi. Nit ñi tàmbalee dox nag. Murid yi, ndax xam nga ay teeru moom kenn dëkku fa. Moo tax sëñ Tuubaa xamoon na ne développement agricole moom moo mat a def, ndax développement industriel mënut a am mukk bu fekkente ne nit ñi defaruñ leen ca base ba, ca àll ba. Seexal góor yabal ko fu kenn mu toj fa àll, defar fa aw nit, defar seeni xol, defar seeni jikko, ba nga xam ne bu ëllëgee fu ñu dem mën a jaxasoog ñooñu, lu fa nekk ci lu baax ñu mën caa bokk. Lii rek a tax Ndakaaru murid yi am fa lee ñu fa am, Thiès murid yi am fa lee ñu fa am, ndax dëkkuñu fa, ci àll bi rek lañ nekkoon. Waaye defaru nañu ba fu ñu dem lu fa nekk ci lu baax rek seen wàll ne ca, te kenn mun leen a soppi, kenn mun leen a tax a doon lu ay taalibe. Loolu ci jamonoy sëñ Fallu la boobu dox tàmbalee xew, immigration tàmbalee xew, mu song jumaa ji. Yàlla jàppandal léppam nag. Loolu it daana ko wax. Yàlla def muy doo ku borom samaaxatu, ku yombal mbiram, ku neex a jaxasool, ku am yërmande, ku wax ak moom mu tontu la ak koo mën a doon, booy gone, booy jigéen, booy mag, booy ndaw, booy mbokk, boo di jàmm. Boo laajee mu jox la, boo sàkkee kaaraange mu aar la, boo sàkkee xetlu ko mu xettali la. Lu mu mas a may nit itam loola lu fa sax la, dootu fa jóg mukk ba àddunay tukki. Xeeti may yu ne may na ko nit. Sëñ Moussa Ka dafa wax ni, nee na mu ne def ko sëriñ moo gën a yomb roy ko topp ci.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.